Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا دون الخدم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen ndokkeel ci fan yu tedd yi ñu nekk, nekk ci weeru safar, te weer wala woo xam ne buñ ci duggee am bis bu màgg bu xel yépp di dem, ñu di ko waajal, mooy 18 fan ci weeru safar. Muy bis boo xam ne jullit yépp, rawatina ñi nga xam ne ñooy taalibey Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, di ko dundal, di ci sant suñu boroom subhanahu wa taala. Mu doon bis boo xam ne maanaa yu bari la ëmb, doon bis boo xam ne li muy tegtale ak liñ ci mën a jàngate lu bari la. Kon ñu bëgg ci waxtaan wi ñu fàttalente ci tuuti rekk lu jëm ci li ko wundu ak liñ ci mën a jàngate ak naka lañ ko war a dundale ak naka lañ ko war a waajale, rawatina ñi dëkk ci dëkk bu tedd bii di Tuuba. Bis bii di bisub màggal di 18 fan ci weeru safar, bis la boo xam ne bokk na ci liñ ci mën a jële rek ne day feeñal màggug suñu boroom, waaye bis la boo xam ne day wone ak jaamu gu ñuy jaamu suñu boroom, nekk ay jaamam. Mu doon bis boo xam ne it bind yu bari min nañ ko cee jële, rawatina yërmande ji nga xam ne sëriñ bi radiyallahu anhu ëmbal na ko jaam ñi. Kon bu fekkee ne dañoo sëriñ bi dafa digle radiyallahu anhu ne bu bis bii ñëwee na ko ñépp santale boroomam subhanahu wa taala, ànd ak moom ci waru gar wi nga xam ne moo war bépp jullit, muy sant Yàlla ci ay xéewalam, ginnaaw bu ko suñu boroom joxee ay xéewal yu baree bari ci nattu bu mu ko nattu ba noppi defal ko ca tawfiq, mu muñ ko muñ gu sell, muñ gu rafet, suñu boroom it fay ko ca fay goo xam ne amul àpp. Ndax suñu boroom subhaanahu wa taala balaa joxe ab cër dana nattu kim koy jox, bu ko muñee dékku ko nam ko war a dékkoo, muñ ko muñ ko rafet, suñu boroom moom it dina ko fay ca coobareem ak tabam nga ak mbaaxam nga. Moo tax suñu boroom di wax ci alquran: wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinuun. Kon Yàlla di joxi cër, da leen koy jox ginnaaw bu mu leen tegee nattu, ñu muñ ko muñ ko rafet. Moo tax mu ne innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi gayri xisaab. Ca suñu boro radiyallahu anhu defal na sëriñ bi ci fi mu jaar, muy tukki bi nga xam ne génn na ko 18 fan dem ci liggéeyal boroomam, ginnaaw bu mu jaayantee waxoon ne ubaayi'u al yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Jaayante na ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam, liggéey boo xam ne ma ngay ñaan suñu boroom la mu jaayante mu defal ko, mu matal ko sëkk. Loolee mu jaayante woon nag, liggéey boobu bi mu ko liggéeyee ba noppi, suñu boroom fay ko ca lim ko ca fay, mu wëlbatiku nag bis boobee nga xam ne ca la génnoon tàmbali liggéey ba, Mu di ca sant suñu boroom subhaanahu wa taala. Bokk na ca lam ko lam lim ci junj, ndax may yi ko ci suñu boroom may bari na bari goo xam ne daawu ko wax ci di ca jaar ca digg ba, waaye da koy junj rek. Am na fu muy tudde yenn nag ci ko suñu boroom defal. Bokk na ca Jazaau Shakur, fa muy waxe ne: wa fi tilka aljazirati araani rabbi uyuba nafsi kullaha wa taharani minha xatta sirtu xaadiman li rasulillahi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, baadama sirtu abdan xaalisan lahu tabaraka wa taala, xatta jaadali bima jaadali bihi mimma la yunkiruhu gayru shaqiyin matrudin an alxadrati almuqaddasa. Mu ngi wax ne ca dun boobee, muy il boobee nga xam ne nekkoon na fa, Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala nee na wan na ko ayibi boppam yépp ba noppi laabal ko ca. Mu ne ba mu mujj di liggéeykatub yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ginnaaw ba mu doonee jaamub Yàlla boo xam ne boolewut ak Yàlla dara, ba Yàlla may ko la mu ko may, muy may yoo xam ne nee na kenn du ko weddi ku may koo xam ne dafa texee di, koo xam ne dafa sori péeyub suñu borom ba subhaanahu wa taala. Mu koy junj ci yenn ci xasidaam yi di wax ne: fa man yulqini lil jaxdi fil baxri daaqilan faqad jaani fil baxri juudul mukarrimi. Mu ne ña nga xam ne ngir bañ woote bi Yàlla bi subhaanahu wa taala, woote bi lislaam bi tasaaroo, bañ diine yëkkatiku, weddi suñu borom subhaanahu wa taala, ñooñu dey bi ñu ma sànnee ngir seen weddi googu ak bañ googu, sànni ma ci géej gi, mu ne ci géej googu ci la ma tabuk suñu borom subhaanahu wa taala dikkale. Nga seetlu ni muy waxee juudul mukarrimi, nga dégg ci ne moom li ko suñu borom may dafa jàpp ne ak tabam la, waaye que lim ko defal li muy rëy rëy, nattu yi li muy metti metti ak muñ gi li muy rafet rafet, may yi ko suñu borom may gise na ko noo xam ne jàpp na ne ak mbaaxam la ak tabam la, waaye tolloowu tax lim def moom. Loolu lépp li nga ciy dégge mooy delloo gum delloo suñu borom subhaanahu wa taala lépp. Cheikh Mahamadul Bachir radiallahu anhu mi ngi junj, nee na benn bis toog nañ ñuy tudd lenn ci xew-xew yi xew ci tukki bi ci ay tiis ak i metit, am kenn ci mbokk yi toog koo xam ne dafa binni metit lu ko lool, daan ne ci Yàlla lu gën a metti lii, tiis wii ak tartar yi lu ko gën a metti. Nee na sëriñ bi daal di muuñ, daan ne cëy bu amutoon, maazallahi min an yakuna lam yaqa, tey bu amutoon, ndax daraja ji nga xam ne ak wàccuwaay gi nga xam ne am naa ko ci suñu borom subhanahu wa taala, duma ko mën, mënuma ko woon a am lu may ci nattu wala sabab bu rëyee ni bu rëyee noonu. Moo tax nattu yi li mu am rëy gi mu rëy mënutoon a ñàkk nattu yu tiise noonu, yu rëyee noonu. Moo tax mu ne kon bu fekkoon ne ku yaxantu la ci tukki bi, mooy lam doon yaxantu tonawu na. Moo tax mu ne rabixtu fii tijaarati fi gurbati wa ashkurul mukrima inda turbati. Nee na tonawu naa ci sama yaxantu ma ma doon yaxantu ci sama tukki bi, moo tax dinaa sant aji tedd ja, muy Yàlla mi ma teral, bu ma demee ba fi nga xam ne fa laa dëkk, mooy sama suuf si ma dëkk. Kon loola nga dégg ci ne kon moom li mu am lépp da ci sant suñu borom subhaanahu wa taala. Cant googu nag dafa doon loo xam ne day warugar wu ab jullit war di def. Jullit boo xam ne suñu borom da koo defal xéewal, dafa war a wëlbatiku nangul suñu borom ne ko xéewal gii ci yow la jóge, nangu dogalub suñu borom subhaanahu wa taala. Loola it Alquran alkarim jàngale na ko ci bareb yu baree bari. Am na fu muy diglee ne na ngeen sant xéewali Yàlla yi su fekkee ne moom ngeen di jaamu. Kon bokk na ci liy màndargay nangul jaam bi ak jaamoom Yàlla mooy mu koy sant ca xéewal ya mu ko defal. Fa kulu mimma razaqakum allahu xalaalan tayiba washkuru nicmatallahi in kuntum iyaahu taabuduun. Suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ak bani Israil di leen wax ne yéen waa bani Israil, na ngeen sant sama xéewal yi ma leen defal. Yaa bani Israil ashkuru nicmati allati an'amtu alaykum. Loolee kon ndigal la lu Yàlla di digle, te Yàlla bu diglee ndigal loolee day daal di nekk warugar. Gis nañ barab yu bari ci Alquran Subhaanahu wa taala muy digal ñi nga xam ne defal na leen ay xéewal ñu bañ ko fàtte, di ko fàttaliku saa bu nekk. Moo tax muy wax: fadkuru ala allahi laallakum tuflixuun. Na ngeen di fàttaliku may suñu boroom yi subhaanahu wa taala ak xéewal yi, mën naa am ngeen amuk texe. Te Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi ñuy digal ba tey ñuy fàttaliku ak a tudd ak a xéewal yi nga xam ne def na, defal nanu ko ngir ñu sant ko. Mu ne: wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis. Te bokk na ci fiir yi nga xam ne seytaane moo koy sampal jullit bi, mooy mu bañ a sant Yàlla. Ñàkk a sant pexe la yoo xam ne seytaane mi ngi koy teg ci jaami Yàlla yi nga xam ne suñu boroom dafa leen defal xéewal, ñu wëlbatiku fàtte ne Yàlla moo leen ko defal, gis ca seen bopp, jàpp ne xéewal yooye ñoo ko may seen bopp. Loolee nag pexey seytaane la, ca loola Alquran moo ñu ko waxal. Alquran, seytaane moo waatoon ne: thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Seytaane dafa tëkku woon ne danaa fexe ba dox diggante sa jaam ñi, yow Yàlla, wax wet gu nekk danaa leen fa dikkee, soxlaal leen ba ñu ëpp ci ñoom li nga leen defal duñu ko gis, li nga leen defal duñu ca sant. Te ku sukru, ku santul Yàlla dafay mel ne dangaa weddi ay xéewalam yi nga xam ne dala koo defal, te loola mi ngi bokk ci ñàkk gëm Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax Alquran daan doon digal ñi nga xam ne da leen a defal ay xéewal ñu di ko sant. Am na fu muy wax ak ala Daawud ne: i'malu ala Daawuda shukran wa qalilum min ibadiya shakur. Ca mel na ne pexe seytaane yooyu bari nañu ci tàbbi, bari na ñoo xam ne bu ñu amee xéewal, xéewal yooyee duñ ca gis seen boroom, waaye seen bopp rek lañ cay gis. Ca loola pexe seytaane la. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom di wax ne: qad qultu daa taxaddusan bin niami is waajibun fi shar'i shukrul mun'imi. Li may wax dama koy wax ngir waxtaane samay xéewal yi ma Yàlla xéewale, ndax dafa war ci sharia sant Yàlla mi nga xam ne mooy xéewal jaam yi xéewal yi mu am. Moo tax mu waxoon ne bis bii kat li ma ci jublu mooy sant Yàlla rek, cant googu: nawaytu shukraka fi dal yawmi ya samadi yallahu dal ayni qabla rai wa shini. Kon si yéene naa sant la yow Yàlla, yow kilifa gi, yow mi nga xam ne yaay boroom arash. Kon cant googu nga xam ne suñu boroom subhaanahu wa taala moom la digle ci ku mu defal xéewal, sëriñ bi kon xéewal yi ko suñu boroom defal rëy na rëy goo xam ne sàkku na ci képp koo xam ne ab jullit nga, képp koo xam ne gëm nga Yàlla, nga santale ko suñu boroom subhaanahu wa taala. Ca xéewal googu moom dong moomu ko, ndax ba muy liggéeyal lislaam jëpp la doon liggéeyal. Moo tax ba mu demee ba ñibbisi it, ñi ko doon ndokkeel ñëpp lislaam lañ doon ndokkeel. Hani an li zi diinil garib alladi gada yatiihu sururan minkum waftiqaara. Moo tax Seex Saadu Abihi ba mu koy ndokkeel moom diine ji la ndokkeel, ndax diine ji moo am ndam ci ñibbisi gi, diine ji moo ci yëkkatikoo, lislaam moo ci siggee. Te ba muy ñaan yépp: ijaal rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana. Kon ñibbisi gi da ko daa ñaanoon Yàlla mu nekk texe bindeef yépp, ndax sëriñ bi moom ñépp la yéene xéewal, ñépp la yéene lu baax. Ba muy ñaan da doon ñaan: yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamia al wara yaa haadiyan radaa. Kon nga dégg ci ne sëriñ bi gis na bu baax a baax ne li ko suñu boroom defal moom moo ko teg nattu bi, waaye moo ko ca dimbule, boole kook lu koy sàmm, boole kook lu koy aar, defal ko mu muñ ko muñ ko rafet, mu wëlbatiku fay ko ca fay gu rëy goo xam ne ni mu koy waxee du ko jaar ci digg ba, waaye da koy wax xataa jaadali bi ma jaadali, mu may ma la mu ma may. Ndax waxin woowu ku xam balaaxa da nga xam ne mooy bañ a tudd la nga am ci jublu ci màggal ko, jublu ci rëyal ko. Moo tax it da koy askanal ne tabe tabuk suñ boroom la, waaye nekkul ak pay sax, waaye ak tab la, jéggi na ak pay, ndax rëy na, màgg na màgg goo xam ne jéggi na ak pay. Kon bis bi moom sant Yàlla la ca.
Ca sant Yàlla googu ndigalul suñu boroom la subhaanahu wa taala. Bind yi mën a jànge kon ci digle gi sëriñ bi digle ñu santle ko Yàlla subhaanahu wa taala, bind yu bari la, waaye la ca jiitu mooy gëm Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax ku ne xam na ne sant mi ngi bokk ci màndargay ubudiya, sant mi ngi bokk ci màndargay nit ki nangul boroomam subhaanahu wa taala, gëmub dogalam, xam ne lépp lu am ci aw yiw wala lépp lu am ci ab safaan ci suñu boroom subhaanahu wa taala la jege la jóge. Kon sëriñ bi bu wëlbatikoo ne bis bii da ciy sant Yàlla, sant googee kon dañuy xam ne gëm Yàlla gu wér moo ko lal, gëm Yàlla googu it lañ ca war a jànge. Kon képp ko am xéewal xam ne xéewal googee suñu borom subhaanahu wa taala la jóge, nga ban caa gis sa bopp, delloo ci Yàlla, sant ci Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu it bokk na ci liñ ci mën a jële mooy yërmande joo xam ne sëriñ bi yërëm na ko jaam ñi, yërëm ko jullit ñi. Ndax koo xam ne toggoo nga tiis wu mel noonu, koo xam ne jaar nga fi nga jaar bay wax ne ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa tathbita taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anil maahi. Ku ne xam na ne kon ca loola genn rek guddi la rek ci guddi yi nga xam ne jànkonte naag moom. Mu ne muy wax ne saa bu koy fàttaliku dana tiis wa tar na boo xam ne léeg-léeg sax bakkanam dana xalaat yëkkati jihaad, waaye alayhi salaatu wasalaam moom moo dox digganteem ak loola. Kon nga xam ne loola lu tiis la, lu metti la, waaye mu wëlbatiku ña ko ko defoon ñépp mu jéggal leen. Ndax tiis wi li muy metti metti dafa wax ne jéggal naa ñi nga xam ne ñoo ma génne woon, ca jéggal googu jëmmi Yàlla rek a tax ma def ko. Afawtu anil a'daai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u. Mu waxaat ne njéggal googu it sama xol sedd na ci lool, sell na ci, ëmbaluma ci kenn dara. Afawtu li wajhillaahi ma safwi kalkali. Ca loola li koy gën a firndeel mooy ay aw nit teglaw tiis, su fekkoon ne gisut ne loola nattu la bu ko Yàllay nattu, mu jàpp ne xéewal gam ca jële, xéewal googe moo ëpp fuuf nattu bi, kon dana leen ko jàppe, waaye jàppewu leen ko. Ca loola it li koy firndeel mooy jël cant sant Yàlla wottee ko fàttaliku tiis yooyee, te moo wax ne moom du fàttaliku tiis yi, waaye day fàttaliku ya nga xam ne moom la ko ca suñu borom defal. Moo tax mu ne kulliyati stagnat an ishtikaa'i wa kulli ma yajurru lil bukaa'i. Nee na sama lépp day doylu na walif may jàmbat ak lépp loo xam ne day indi ay jooy. Kon nee na day fàttaliku rek xéewal ya. Moo tax mu ne chagalani shukru ilahin qabila kulliyati an dhikri maadin min bala. Nee na sant Yàlla mi nga xam ne moo nangu sama lépp, loolu day moo dox sama digganteeg may fàttaliku li wëy ci ay tiis ak i metit. Moo tax mu ne shughiltu bi shukuri an tadakkuri maa qad jara bayni wa bayna al askari. Mu ne day sant Yàlla moom lay def walif may fàttaliku li dox sama digganteeg soldaar soosee. Sant nag sëriñ bi ci boppam kon moo ko leeral. Ca sant googu nga xam ne moom la def it bokk na ci liñ ci mën a jàngate dëgg-dëgg mooy bëgg gu sëñ bi bëgg jàmm am. Ndax bu fekkoon ne fàttaliku wuñ xew-xew boobu ak tiis yooyu, nekkuñu di ko fàttaliku ci sant Yàlla, mën naa am buñ koy fàttaliku tiis ya la ñuy fàttaliku, mën naa am mën naa jur fitna. Waaye bis bi bu ñëwee xol yépp day sedd, ñëpp dañuy mbég, ñëpp di bernde, fàtte tiis ya waaye di fàttaliku xéewal ya. Loolee bokk na ci li nga xam ne mooy wane sëñ bi bëgg gum bëggal bi def yépp jàmm, bëgg gum bëgg jàmm tasaaroo, ñëpp di fàttaliku xéewal yi ca bañ a fàttaliku tiis ya nga xam ne moom la tegoo woon. Sant googu it sëriñ bi moo ko leeral boppam. Ginnaaw bu mu leeralee dëgg dëgg sant, wax na wax lan mooy sant, daa wax naka lañ koy sante. Ca noonee mu ko leeraloon it ñi ko fu wuutu ridwaanullah alayhim muy ay xalifaam, ku fi mos a toog fàttali nga ko, leeral ko ba ci sëriñ bii fi nekk, ñu koy ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, muy sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar. Sant googu sëriñ bi dafa wax ne dëgg dëgg sant Mooy nga gis ne xéewal yi nga am ci suñu borom subhaanahu wa taala la jóge. Ci xéewal yooyee nga def ko ci loo xam ne luy gërëmloo suñu borom subhaanahu wa taala. Ca sant yi danañ ko jëfee jëf ci làmmiñ, danañ ko defee ci làmmiñ, waaye danañ ko defee ci xol. Kon loolee mooy dëgg-dëgg sant. Mu wax ko ci Masalikul Jinaan ne xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min zil jalali niama wa amalun biha lisaanan wa janaan fi kulli ma yurdi wa ruknan yustabaan. Naka lañ koy sante it? Sëriñ bi nee na ni ñuy sant, ni fas yéenee sante suñu borom subhaanahu wa taala mooy ci jaamu ko, ci def li nga xam ne moom la farataal ci moom, waaye li mu sunnaal ak lépp loo xam ne lu dagan la. Kon sant mun nuñ ko defee mukk ci loo xam ne neexul kañ koy sant. Moo tax sëriñ bi wax ne nawaytu shukurahu la daa daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa qilaam. Wax ne alayya shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daari dil minan. Kon warlu naa sant Yàlla subhaanahu wa taala ci farata ak sunna. Waxaat ne nawaytu shukrahu bi kulli ma abaax waxtaarahu liya wali qaadar rabaax. Nee na damaa yéene sant ko it ci lépp loo xam ne lu mu daganal la ca tànnal ma ko. Kon sant Yàlla subhaanahu wa taala gi sëriñ bi digle mooy li nga xam ne daa jëm ci ak jaamu suñu borom subhaanahu wa taala, daa jëm ci li nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala daganal na ko. Am na ci benn xutba boo xam ne Cheikh Mamadul Fadil defoon na ko ci màggal gi, ma nga cay wax ne bal azimuhu bi tilawati alqur'ani wa dikrillahi tabaraka wa taala bi anwaihi wa qiraati alqasaidi wa itaami altaami lil yataama wal masakini wa silati rahimi wa ziyarati alsalihina wa ma jara majraha. Dafa wax ne na ngeen màggal bis bii di 18 fan ci weeru safar ci jàng alquran, ci tudd Yàlla subhaanahu wa taala, ci mbooleem xeeti tudd Yàlla yi, jàng xasida yi, waaye di def ay berde, di jël ay ñam di ko defar, di ko jox ñi nga xam ne aajowoo nañ ko, muy ay yatiim, ay jirim ak ñi nga xam ne dañoo néew doole, nekk ay miskin. Mu ne ak li nga xam ne mooy jokk bokk ci ñuy màggale bis bi la bokk, ziyaare gaa yu baax yi ci ñuy màggale bis bi la bokk, ak lu mel noonu. Mooy kon lépp loo xam ne lu baax la. Kon nga gis ne la ca jiitu mooy ñuy jàng alxuraan. Jàng alxuraan jooju nga xam ne sëriñ bi waxtu wu nekk mu di ko fàttali, ñuy jàng alxuraan rawatina bu weer wi duggee, waaye ñuy faral di tudd Yàlla. Li nga xam ne mooy tudd Yàlla yépp bari na, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Yàlla, ñaan Yàlla, loolu lépp ci zikr la, tudd Yàlla bokk. Waaye xasida yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bind na ko ci lépp nekk ci salaatu ala nabi, nekk ci ñaan Yàlla, nekk ci sant, nekk ci lu yépp yoo xam ne lu baax la, lu jullit bi war di def nekk ci loola it ñu di ci sant Yàlla, di ko jàng buñ demee ci bis boobu. Li nga xam ne mooy bernde it, ku ne xam na ne ci li gën a fës ci màggal gi la, ndax sëriñ bi dafa waxoon loola la waxoon ne lépp lu waay man, li tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem, lu ci waay man bu mu ko xeeb, bu mu ko naw, na ko ci def ngir santale ko suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye barab la, bis la boo xam ne it day ci na ci jokki bokk. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi dem ci nit def yéene ca jaamu Yàlla, yéene ca jokku bokk gi nga xam ne ci jaamu Yàlla yi gën a màgg la bokk, mu doon loo xam ne dañ koy dundale bis bi ak ziyaare ñi nga xam ne gaa yu baax la. Yooyu yëpp bu ci nekk boo ko jëloon rek di ca leeral la ca nekk ci ay xéewal, da nga xam ne loolu rek jaroon na daje ci bis bi ngir dundal ko fii ci Touba. Kon nag bu fekkee ne dañoo ñëw fii, mbooloo dafay daje si ci biir Touba, dëkk bu tedd fii, di ko fi màggale. Ñi ko man ñëpp ñëw, ñi ko mënut it ñu xam ne fu waay nekk war na fay màggal bis bi na ko sëriñ bi diglee. Mu lam man ci yaatalal njabootam, lam man ci jàng alxuraan, lam man ci jàng xasida, mu xam ne bu màggal si wutit day màggal. Kon nit ku nekk fu mu nekk mën na faa màggal. Ki màggal si nag daa ñëw màggal si màggal, waaye ka toog fa mu dëkk kooka ca mënta ñëw, am yéene ca mënu ko, kooka fa mu nekk mën na faa màggal. Mu jàpp buñ jàpp ne rek ku màggal si wut doo màggal, ndax màggal ku nekk fa nga nekk mën nga ko faa defee ci yii ñu wax, muy jëf yu baax. Ñëpp yëg ne bis bi bisub sant Yàlla la, bisub xéewal la. Ñi nga xam ne nag ñoom la suñu borom baaxee ñu dëkk ci dëkk bu tedd bii di Touba, war nañoo bàyyi xel ne am nañ ay yeneen warugar yu leen war yu tege ci yii ñu wax léegi. Ñoom dañoo am beneen sas woo xam ne am nañ ko ci bis bu tedd bii. Bokk na ca la nga xam ne ay warugar la ñu war ko bàyyi xel, mooy xam dëgg-dëgg bis bi, xam ne jaamu Yàlla la Ca waajtaay wa. Kon buñ koy waajal, nañ ko waajal ci yéene ju sell, nañ ko waajal ci lépp loo xam ne luy gërëmloo suñu boroom la. Waaye buñ ko waajal mel ne xewu ordinaire woo xam ne ci ay defaru, ci ay melokaan woo xam ne sax ñuy jóge feneen buñ ñëwee day mel ne nekkuñu ci jaamu Yàlla, day mel ne xewu àdduna lañ nekk. Waajtaay woowu bokkut ak niñ war a waajale màggal dëgg-dëgg. Lépp lu ci waaye di def daal na ci yéene jaamu Yàlla, xam ne bis la bu màgg, ay jullit dañuy jóge fu soree sori def ci seen yéene, yéene ju sell def ci. Nañ fexe ba buñ ñëwee duñu fekk ñu waajal màggal gi waajal yi nu àdduna kese, waaye dañ ko fekk ñu waajal ko ci lépp loo xam ne dana tax ñoom it ñu mën fee jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell. Ca it ñi dëkk ci dëkk bi war nañoo jël lépp yépp matukaay yuy tax ñiy ñëw amuk yaatu, am sécurité, amuk dal, rawatina ci li ñuy jëfandikoo, la ñuy dunde ak li nga xam ne moom mooy la ñuy waajale bis bi daal. Kenn ku nekk bàyyi ci xel ba muy doon lu sell sell loo xam ne jenn lor du ci juddoo. Ndax léeg-léeg nga dégg bu ñu demee ba waxtu wi jot, nga dégg ñi naan ñi ngi ñu doon nañ jàpp ñoo xam ne dañ doon yóbbu Tuubaa ñam yoo xam ne mën naa am waxtu wañ ko waroon a jëfandikoo weesu na, muy loo xam ne lor mën na caa juddoo. Loola ñi dëkk ci dëkk bi war nañoo fexe ba moytu loolu, ba jàppale di jàppale sax service yi nga xam ne loolu moo leen tax a jóg di saytu yi ñuy jaay ca ja baaxut. Ndax bu waxtu wi jotee ñu bari ci ñi ndaw kundaay dañ ciy jéem a jaare di tasaare loo xam ne ndax nit ñi li ñuy soxla bari gi muy bari, ñu bari duñ seetlu la ñuy jënd, dañ koy jënd noonu rek. Am ñoo xam ne nag dañ cey jaarale di ci jaay loo xam ne weesu na, périmé na, wala loo xam ne baaxul, wala loo xam daal ayib am na ca, ñu bëgg koo cee jaar di ko jaay. Loolu it ku dëkk Tuuba war nga ko bàyyi xel, xam ne ñi fiy ñëw war nañoo fexe ba sàmm seen wér-gu-yaram, sàmm seen lépp, ndax ñëw di jaamu fi Yàlla jële fi loo xam ne ak wéradi la, loolu war nañoo fexe ba moytu ko bu baax a baax. Kon ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen ñu yëngutu ci wàllu googu, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ci li ñuy jëfandikoo, li ñuy jënd ak li ñuy tasaare di ko jaayaat, ñu fexe ba lépp doon loo xam ne lu baax lay doon, lu sell lay doon. Ñu fexe ba it li nga xam ne moom la sëriñ bi di ko fàttali ko ren jii, te muy lu jëm ci wàllu set gi, ñu fexe ba bàyyi ko xel. Ndax ku ne xam ne ci àdduna bi ñu toll, jamono yu toll, ay jàngoro ñi ngi tasaaroo, ca bokk na ca lay gën a aar nit ñi ci jàngoro yooyu ñuy sàmmonteeg set gi nga xam ne moom lañ digle. Kon ci wàllu yépp, lépp jumtukaay buy tax set googu mën a am, kenn kuy waajal màggal ku nekk fàgguwaale ko, bàyyiwaale ko xel, ba nga xam ne lépp luy mën a indi gàll jàngoro wala dara du fi mën a tasaaroo. Ca loolee ñi nga xam ne ñoo yor wàllu wér-gi-yaram ñi ngi ciy joxe ay ndigal, sëriñ bi it di fedd li ndigal loolu ñuy fexe de sàmmonteeg moom, muy la ñuy jëfandikoo di ko togg, nañ koy def ba mu sell, ba nga xam ne benn jàngoro du ca mën a nekk. Ñuy fexe ba it ni ñuy li ñuy li war a setal bala ñoo jëfandiku ñu bàyyi ko xel. Kër yi lépp loo xam ne daal jëm na ci set, loolu sëñ bi mi ngi ciy soññee bu baax a baax ñu bàyyi ko xel. Kon ci warugar ñi nga xam ne ñoo dëkk Touba ñu bàyyi xel loolu ba lépp loo xam ne matukaay la wuñ ci war a jël ñu jël ko. Waaye bokk na ci warugar yi ñu fexe ba lépp lu ñuy def ñu teg ko ci jaamu Yàlla akuk sellal, ca bañ cee dugal benn yàq. Ndax lépp loo xam ne defar nañ ko fi rek ci ay xéewal rek am nañu ko aajowoo. Kon ñuy fexe ba lépp li ñuy def ñuy fexe ba muy dem ci ña ko soxla ñu jëfandikoo ko. Bari na ñoo xam ne dañuy xër di def loo xam ne ña daloog ñoom duñ ko sax mën a jeexal, ca duñ ko jox ñeneen ñu ko aajowoo, loolu di indi ak yàqu. Loolu it lu mat a bàyyi xel la ci bis yu mel nii nga xam ne xéewal ñëpp dañuy am yéene def lu baree baree bari, waaye nag nañuy amee yéene ci def lu bari, buñ ko defee it nañuy sonn ci mu fexe ba dem ci ñi ko aajowoo, ñooñu it man koo jëfandikoo. Bokk na ci li nga xam ne it lu war la ci ñi nga xam ne dëkk nañ ci dëkk bi, mooy ni ñuy waajale seen gani bopp, ñu fexe ba di dimbale ñi nga xam ne ñoom it danañ am gan ca mën naa am seen loxo jotul seen ginnaaw, muy dimbalante gi war a def. Nga xam ne booy jaam, booy bàyyi xel màggal gi di ko waajal ci lépp loo man, Bàyyil xel ñi nga xam ne ñoom it ñi ngi ami gan te mën naa am seen loxo jotewul noonu seen ginnaaw, ñuy fexe ba dimbalenteeg ñu mel noonu ba xéewal yi nga xam ne suñu borom indi na ko fi mu tasaaroo, ñëpp jot ci, ndax loolu mooy gën a fësal sant Yàlla gi subhaanahu wa taala. Bokk na ci yi nga xam ne warugar la ñi ci dëkk bi, mooy fexe ba it nag di bàyyi xel gan ñi ñëw te xamuñu, ndax bari na koo xam ne day am yéene, amu bëgg, waaye buy ñëw mën naa bañ a xam li ko yëkkati. Loolee kon warugar la ci ñi dëkk ci dëkk bi, ñuy dimbale ñooñu, di leen jàngal, di leen yee, di leen leeral liñ fi war a def, bañ a bàyyi nit ki bu ñëwee rek nga bàyyi ko ca la mu nekk, muy def loo xam ne mën naa am dëppoowut ak bis bi wala du doonut li nga xam ne moom lañ sàkk. Loolu it ñu di kenn ku nekk ña nga am ciy gan ca gis ne miinuñu màggal gi wala xamuñu lu ko tax a jóg, nga leen leeral ba ñëpp mën a jariñu njariñ lu mat sëkk. Ñuy bàyyi xelit worma ji nga xam ne moom la barab bii di jumaa ji am, te waxtu wu nekk sëriñ bi di ko fàttaliku, di ko fàttali jullit ñi, di ko fàttali ñi fiy ñëw, mooy ñuy sàmm war may barab bi, ñuy fexe ba jaxasoo du fi am, kenn ku nekk mën a ziyaare siyaare bu sell bu teey te jaxasoo du am, ñu wër te jaxasoo duñ fi jaxasoo. Loolu it ñu taxaw ci bu baax, ñii ñëw ak ñi fi nekk ñu jàppale ci sëñ bi. Ñu fexe ba ormay jumaa ji it ñu bàyyi ko xel, ñi nga xam ne dañoo yor ay njaay ñu bàyyi xel li ñuy jaay, rawatina sax ñi nga xam ne dañuy yor yoo xam ne day ay sonorisation yu xumba xumb, yoo xam ne dañuy dem ba sax ñi bëgg a jaamu Yàlla ci jàkka yi wala ñu bëgg a jaamu Yàlla ci jumaa ji si duñ mën a dégg. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ca bari na ñoo xam ne sax ya ñuy teg doonut yoo xam ne méngoo na ak dëkk bi, waxuma la ak ñu ñëw ba sës ci jumaa ji, waxuma la ak ñu ko yëkkati ba kenn ku bëgg a tudd Yàlla wala kenn ku bëgg a jàng njàng mi sax nit ñi duñ ko dégg. Kon ñu nga xam ne barab bi barabu xéewal la, kenn ku nekk xéewal ya nga fi wut si mën ngaa fexe ba am ko te doo lor kenn, te doo def loo xam ne da nga cay loroo. Kon ñuy bàyyi xel kàddu yi nga xam ne ñi ngi koy yëkkati, muy rajo yi nga xam ne ñi ngi koy rajo ci kenn ku nekk bëgg a gën a xumbale sa morom, ca léeg-léeg la nga cay dégg méngoowut ak sax barab bi, loolu dañ ko bàyyi xel. Ñiy jaay it la ci wetu barab bi, ci wetu ñu fexe bay sàmmonteeg lu méngoog barab bi. Yooyu ay warteef la yoo xam ne dañ koy fàttali bu baax, ndax bis bi dafa sell, bis bi dafa doon bis boo xam ne ay millions yi doomu aadama ñoo fiy ñëw jóge fu nekk ci àdduna bi ngir bëgg a jariñu. Kon kenn ku nekk it na nga fexe ba yow la ngay wutit nga fexe ba boo gàllankoor ñi bëgg a ñëw ngir jaamu Yàlla, ñi bëgg a ñëw ngir tudd Yàlla, ngir bëgg a ñëw ngir jàng alxuraan, ñi bëgg a ñëw ngir ziyaare. Kon yooyu ay yuñ doon fàttali la rek ngir bis bu màgg bi ñu ñëpp ñëw def ko ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Ñuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, képp koo xam ne am nga yéene, Yàlla àggale yéene jooju. Ñuy ñaan képp koo xam ne jaamu nga ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala nangu jaamu googu. Ñuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, lépp loo xam ne nit def na ko ci lu ñu digle ci ku màggal, ci Cheikh Salihu daana ko fàttali lu baree bari, xéewal yi def dara ci bis bi. Ñi ngi ñaan képp koo xam ne def nga ci dara, xéewal yooyu suñu boroom defal la ko. Ñi ngi ñaan it jàmm ji nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bëggaloon jaam ñi, ba bis bii mu def ko bisub sant Yàlla, bisub fàttaliku xéewal ya, ba kenn du ci xalaata mer, kenn du ci xalaata, kenn ku nekk jàmm jooju. Ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala tasaare ko ci réew mi, tasaare ko ci réewu jullit yépp. Waaye njëggal gi nga xam ne sëriñ bi def na ko, muy doon loo xam ne ñi ngi ñaan mu Yàlla def ko ci xol yépp, ñuy jéggalante di baalante, ndax it bu ñuy fàttaliku ak a sant war nañ ciy jële ay jàng li ko may lii. Kon kenn ku nekk war nga cay góorgóorlu ca fa nga nekk ak fa nga toll, ñuy jéggale, di jéllale, di baalante, fexe ba kenn ku nekk yéene sa morom jàmm. Ndax kat moom nee woon na ñëpp la yéene jàmm, du ñaan Yàlla kenn, te li mu yéene ñi aju ci moom, moom la yéene ñi nga xam ne aju wuñ ci moom. Kon googu loolu nag Yàlla na ko Yàlla def ci xol yi moo tasaaroo. Kon Yàlla def ci ñëpp fekk bis bi ci jàmm, ca def ko ci jàmm, ca delluwaat ci jàmm, te Yàlla nangu ñaan yiñ fi ñaan, tasaare ko lépp ci réew mi, tasaare ko ci réewu jullit yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب لنا من الخدم. سبحان ذي البقاء.
ملك الذي القيام بالنفس وجب لو إلى كلية قال عجب. الحمد لله تعالى وحده كماله خمستي لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما حياتي عبادة. لمن له السمع كما له البشر مع كلام كل شيء ونصر. هو تعالى عادل مريد عالم حي هو الفريد.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.